أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam bi, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal jàmm, defal ñu yërmandem ak barkeem. Di leen ziyaara ci at mii di tàmbali di 2024, di dollee ñaan borom bi def ko muy atum jàmm, def ko muy atum tawfiq ak taysiir ci mboolem yiw yi. Waaye at mii jeex ak ye ko jiitu, lépp luy njuumte, lépp luy ak mooy Yàlla na suñu borom jéggal ñu lépp. Ginnaaw loolu ñu fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj, tàmbalee ko ci laaju Sëriñ Bay Fall bi, mu sof ko ci tontu lu fi jaaroon, te mooy kii njaaloo ba soxna sa tàmbalee tollu diggante mu profitoo takk ko ngir balaa yëf ya di feeñ, ñoom ñaar ñu doon ñaari way dencante. Atteb sharia ci sëy bu mel noonu nag mooy wérul, ndax jigéen jooju daa nekk ci idda, daa war a laablu. Kon la war mooy bàyyi woon ba mu mucc, iddaam jeex, bu ko bëggee denc wala keneen ku ko bëgg a denc te dagan ci moom mu denc ko, ñu door ko koo may. Moo tax bi mu ko takkee ci xaal boobu rek sëy ba wérul, saa bu ko sharia attee da koy tas. Bu dee waa ji wax nañ ko, xamal nañ ko loolu mu def ak li ci war, mu dëgër bopp continuer di sëy, sëy ba na ko wër ne mi ngi ci lu xaraam, mi ngi ci mooy Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci ay bakkaar yu rëy rëy rëy. Lu mu yàgg-yàgg nag, bu demee ba ay doom sosu sa, saa bu xelam dellusee mu war a tuub bëgg a jégglu, lay farata ci moom mooy na bàyyi soxna sa, na ko bàyyi, laablu ko, xam ne sëy bii mu doon sëy moom lépp lu xaraam la. Kon bés bii mu dogu ci ne daa war a tuub, na ko bàyyi soxna si jàpp xedda ba boo xeddaa matee ñu mayaat ko ko. Lu mel noonu nag ci mazhab Imam Malik day fekk kii nga xam ne moo denc soxna si mooy ka njaaloo woon ak moom. Waaye bu dee njaaloo ko keneen ko defoon ba nopp moom mu takk ko ci jamonoy tollu diggante joteek moom, seen diggante day xaraamante ba faw dootuñu mën a dencante. Waaye comme njaalo gi ci moom la bàyyi ko nag, takk gi daganul, dañ ko war a tas, soxna si jàpp xedda. Xedda ji bu dee daa ëmb mooy bu amee doom, bu dee ëmbul mu xeddawu ñetti laab. Loolu nag istibraaw lañ koy tuddee, istibraaw te mooy jëpp jigéen ju sëy sëy bu jaarul yoon, diir ba muy toog di muñandiku laablu ñetti laab wala muñandiku ñetti weer wala xaar ba am doom kem xaalam ñu door koo mën a denc, loolu ñu tuddee istibra. Kon daal mbokk moomu saa boo xamee ne tawfiix dikkal na ko mu dogu ci tuub, ma xam ne mi ngi woon ci mooy Yàlla, mi ngi woon ci lu bon, kon na jéggulu Yàlla boroomam, réccu la weesu woon, fas yéene dootu ko defati, te bàyyi soxna sa mu jàppe xedda, bu xeddaam jeexee ñu mën ko koo mayal. Wallahu a'lam. Laaj bi sëriñ bi dugal bind bi di sàkku ñu leeral ko, ñu xamal ko ne daara ji ngir tontu ay laaj la. Léeg-léeg nag ñu jaarale fi ay bind, téere bu ñuy firi bind par bind di ko topp, wala bu ñu firi woon bu yàgg di ko dugal bind par bind. Te téere bii muy laaj bokk na ci yi ñu doon firi di ko enregistré, bunt bi mu toll romboon nañ ko. Kon loolu beneen liggéey la boo xam ne bokkewul ak liggéey bi fii. Liggéey bi fii mooy laaj ak i tontu. Waaye li borom téere bi jàngale foofu nag ci gàttal mooy ku wàññi ci julli, ku wàññi sunna boo xam ne sunna buñ feddali la, moo xam benn sunna la wàññi wala ñaar wala ñett wala ñeent, wàññi ko nu mu toll rek te wàññiwul farata, ay sunna yuñ feddali la wàññi, kooku dañoo sunnaal ci moom mu sujjóot xabla salaam. Bu dee wàññi ga njuumte la, bu ñuy wax sujoodu sahwi, sahwu daa firi boppam. Kii tay dolli ci julli wala kii tay di wàññi ci julli, kooku sujjóot loowuñ ko dara. Kii sujjóot mooy ki dolli ci njuumte, ki wàññi ci njuumte. Kon ku wàññi ci njuumte dañuy xool lan la wàññi. Bu dee farata la moom du lu ñuy sujjóotal, faw mu def ko rek wala julli ko du baax. Moo tax ku wàññi farata saa bu ko fàttalikoo te rukkoo agul ca ràkk ba ca topp na dëpp defi ko. Waaye bu dee rukkoo na, na génnee ràkk ba mu bàyyi woon farata ba bokkutul ci julli gi, bu mu ko konteeti indi beneen bu ko wecc. Ki wàññi ngëneel wala luñ sopp wala sunna bu woowee fit, loola jéggal nañ ko ko, dara warut ca. Kon des na rek ku wàññi sunna buñ feddali, ku wàññi sunna buñ feddali, kooku mooy sujjóot sujjóotu sahwi, te mooy xabla salaam. Aw ma ziyaada, wala boog daa boole dolli ak wàññi. Bu boolee dolli ak wàññi, kazalika day notal wàññi gi, sujjóot xabla salaam. Wallahu alam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdullahi Gay, lan mooy àtteb lislaam ci xool awray bahima ak di ko seetaan di ci bànneexu? Waaw, xool awray bahima doonut lu xaraam. Lislaam xaraamalut jullit bi xool gis awray kalbu bi wala muus mi wala xar mi, fas wi ak xayawaan yépp. Amma def ko bunta bu wut bànneex nag, di seetaan ay bahima yuy sëy di ko bànneexoo, loolu jëf ju suufe la ak caay-caay la. Jullit da ko war a sori, da ko war a wattandiku, ndax lépp luy jeqi bànneex lislaam dafa tëj bunt yi ba mu def ñaar, ni mu ko jàngalee ci alquran: illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Lu jëm ci bànneexu bu jëm ci sëy ma ngay dagane rek diggante góor ak soxnaam, diggante góor ak jébéeram. Lu dul ñaari bunt yi lislaam xaraamal na ko. Kon di seetaan awray bahima ak bahima yuy sëy ngir bànneexu, loolu lu xaraam la, lu bon la, lu mat a wattandiku la. Ndax lépp luy yeggale di yóbbee ci lu xaraam rek, loola day doon lu xaraam, jullit war koo sori. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na ñaari rakkay fajar dañuy wax ne fatiha rek lañ ciy jàng, am ñuy wax ne dañ ciy jàng fatiha ak alam nashrah, fatiha ak alam tara kayf. Waaye ci mazhabu imam Malik lan lañ digle ñu jàng ko ci ñaari rakkay fajar? Mooy jàng fatiha rek. Sax na ci ay xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu taxawaan ci julli ñaari rakkay fajar day gaaw a rukkoo lool ba ñuy sikk sàkk ndax fatiha gi mat na wala déet. Moo tax lii wér te wér mooy fatiha la ci daan jàng. Loolu mooy sunna, mooy liñ digle ci ngir mi. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp it, bu dee juumuma ci ni ma ko déggee, mooy ku la liggéeyloo nga waxaale ak moom ba juboo ci fay, liggéeyal nga ko ba liggéey ba sotti na, mu xool ko xolam sedd, mu yëkkati dara ci alal may la, ndax loolu mu may la dagan na? Waaw, loolu dagan na, dara nekkut ci, loolu lu baax la. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdul Ahad Gajaga, ndax dina dagan ci jullit bi muy xontu ay mbaam xoox? Loolu mooy liggéeyam, day sàmm wala day faj wala day dundal ak di toppatoo ay mbaam xoox. Loolu jullit da ko war a wattandiku, moo xam ka ko koy liggéeyloo jullit la wala du jullit. Dafa am ci mbir yi, xam nga attey sharia yi boo weesoo farata yeeg sunna yeeg yuñ sopp yi ak yeñ si bëgg yu xaraam ya yii nit di jëfandikoo ci àdduna, da am loo xam ne ak yiw rekk la, ki koy jëfandikoo ci lu baax rek la koy jëfandikoo. Am ci yoo xam ne mën nañ koo jëfandikoo ci lu dagan lu baax, waaye mën nañ koo jëfandikoo it ci lu xaraam. Am yoo xam ne nag moom ab jullit mënu koo jëfandikoo mukk ci anam ko dagan, fu mu ko laalee rek daa xaraam. Loolu mbaam xoox ci la bokk, sàngara ci la bokk. Moo tax daganul ci jullit muy liggéey dara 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 ci sàngara. Koo xam du naan sàngara waaye moo koy defar, wala bu ñu ko defaree moom mooy yenn yóbbu, wala mooy jaay, wala mooy xel ca kaas mooy séddale, loolu yëpp daganul.
Loolu ngay waxaat ci mbaam xoox, ab jullit mënu koo jëfandikoo ci genn anam ko dagan. Moo tax liggéey ca dara, laal ca dara, loolu jullit da ko war a wattandiku. Du bokk ak nag ci misaal lu mel ni kalbu, ab xaj du lu ñuy lekk, waaye liggéey ci di ko dundal ak di ko toppatoo, loolu dara nekkut ci, ndax mën nañ koo jëfandikoo ci anam gu dagan. Léeg-léeg yar xaj day dagan bu dee ki ko yar daf koy jëfandikoo ci sàmm ak jur, wala wattu ay tool, wattu kër, wattu boutique, wattu marché, wala da koy jëfandikoo ci rëbb moo xam ne ci lay dundee, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mbaam xoox nag moom la borom téere ba waxoon, wa kullu shay'in min al xinziiri xaraam. Lu doon jàngale mooy ab jullit du jëfandikoo dara dara lu bokk ci mbaam xoox. Moo tax it lépp lu jëm ci lu koy laal ak noo ca liggéeyee nuñ ko mën a tuddee rek, loolu jullit da ko war a wattandiku. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Fallou Diagne, kii jàng alquran ngir sàkku yool ak yiw wu rëy wi ne ci jàng alquranul karim. Yonent bi wax ne benn xaraf bu ci nekk 10 yiw la. Léegi nag kii jàng ci biir njàng mi daa juum, am baat yoo xam ne ba mu fa tollee da koo jàng ci yeneen riwaay yu bokkul ak bii muy jàngee. Bi mu jàngee ba noppi la door a seetlu loolu, ndax daa war ci moom mu dem jàngiwaat ko. Tont li mooy déedéet. Bu doon ca jamonoy njàng ma, bu juumee ci baat na ko baamtu jàng ko nam ko war a jàngee. Waaye comme jàng na ba upp ab téeréem door a yëg ne juum na ci baat sàngam ak juum na ci baat sàngam, santuñ ko, waraluñ ci moom mu dem di baamtu jiwaat di jàngiwaat lam jàngoon ngir ne daa juumoon ca baat ya. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Mbay Fall, foowukaayu xale lu mel ni ay oto yu ñuy dawal wala ay welo ak yépp yu niroog yooyu, ndax jaay ko dagan na? Tont li mooy waaw, loolu jaay ko dagan na, dara nekkut ci. Ci yi ñuy defar sax day mu doon lu am jëmm ju ab roox, lu mel ni am picc wala aw fas wala jëmmi nit, te defar gi ak nuñ ko defaree ba mu doon jëmm ju mën a taxaw rek, loola lislaam da koo tere, jullit da ko war a wattandiku. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ci settee foowukaay ne bu doon foowukaay la aayul, dara nekkut ci, bu dee foowukaay xale rek la. Rawatina nag yooyu nga xam ne moom du lu am jëmm, ay xeeti weloog, ay otoog, ay fetal ak yooyu, jaay ko dara nekkut ci. Wallahu a'lam. Ñu leeral fii it ne xasum garab wala ay reenam, ki ci am xam-xam xam ne lii mën naa saafara, mën naa jariñ dara ci yaramu doomu aadama bu ko takkee, gisuñ ci sharia islamiya luy tegtale ak xaraamam. Kon boole ko ak alquran wala bañ koo boole ak alquran takk ko it, gisuñ lu koy xaraamal. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdourahman Gueye, ndax dina dagan bind alquran boole ko xasum garab wala reeni garab di ko takk? Tontu li mooy alquran kàddu Yàlla la. Yàlla wax ci téere bi ne wàccee na ci alquran loo xam ne saafara la, yërmande la ñeel way gëm yi. Moo tax jullit bi sañ a saafarawu ci alquran, saafarawu mutlaqan, feebaru yaram yi, feebaru maanaa yi, jafe-jafe yi gaar nit ki ci dundam, bëgg-bëgg ak càkkutéef yi te faju yépp rek mën na koo saafarawoo ci alquranul karim. Waaye doyloo alquran wëlis di ko booleeg laneen loo xam ne mën na caa am ay gëm-gëm ak yeneen yoo xam ne rek mën na koo yóbbee ci buntam njabar wala lu ko jege, loolu jullit da ko war a wattandiku te xam ne alquran ji doy na sëkk ngir saafara lépp lu mu bëgg a saafara. Bu dee lu muy ñaan, lu muy fàggu it doy na sëkk ngir ak ñaan. Te bind alquran takk ko amut lu koy xaraamal ci sharia islamiya. Li wér ci waxi borom xam-xam yi mooy lu dagan la. Laaj bi ci topp, Sëriñ Mouhamad Mbaw, salaatu ala nabi dafa gis ay waxin yoo xam ne du ànd ak salaam, muy laaj loolu ndax day tegtale ne kon salaatu googu daa matul wala lu xew. Lii mbir tey mbir mooy Yàlla bi mu wàccee ci alquran digle nañ julli ci yonent bi, ginnaaw bi mu xabaaree ne mook ay malaayikaam dañuy julli ci yonent bi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi.
Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dafa digle salaatu ak taslim comme ni nga ko waxee ci aaya boobu. Ànd ak loolu yépp nag, yonent bi aaya bi wàccee, ay saxaabaam ridwanullahi alayhim ñëw ci moom di ko laaj naka la ñuy jullee ci yow, daf leen a jàngal assalaatul ibrahimiya comme niñ koy tuddee, salaatu googu nga xam ne ñëw na ci ay waxin, ci ay baat, tëggiin yu bari, waaye baatu salaam nekku fa. Moo tax kii julli ci yonent bi bu yemee ci salaatu day yóbbaale salaatu, day yóbbaale maanaam salaatu. Bu indee salaatu salaam ba tey baax na. Kon yooyu yëpp rek yu wér la, moo xam julli gi am na salaatu ak salaam, wala salaatu rek la, wala ci asalaatul ibrahimiya la, wala beneen siixa la, li feeg waxin wu wér la làbboo ak julli ak nuñ ko tëggee rek, loola salaatu ala nabi la. Kenn du ko yemale ci nii baat yi la yonentu waxoon, kenn du ko yemale it ci faw daa war a am salaam wala faw wërta am salaam. Yépp daal aw yiw la, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Gis nga bokk na ci julli ci yonent yi gën a tasaaroo ci àdduna, jullit yépp di ko jëfee, mooy baat sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam jullit ñëpp tàmm nañ ko di ko wax ci seen làmmiñ, di ko jullee ci yonent bi. Waaw, làmboo na salaatu ak salaamu, waaye doonut loo xam ne yonent bi moo tegalee baat yi nii ñu di ko ca roy di ko waxee nii. Kon li ñu jàng foofu rek mooy julli gi da am salaatu, waaye bu amee salaam rek, assalaamu alayka ya rasulallah, aw yiw la. Bu dee salaatu rek aw yiw la, bu dee salaatu salaam yëpp aw yiw la. Am na ci nit Yàlla yi nag ñuy wax ne Yàlla bi muy xabaar ak julleem moom ak ay malaayikaam ci yonent bi indiwu salaam, dafa ne rek inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ci yusalluuna la yem. Ba muy digle la ca dolli salaam ne sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu ñu ci tegtaloo julli goo xam ne daa jógee ca pays Yàlla ba du ànd ak salaam, julli goo xam ne dafa jógee ci jaam bi day ànd ak salaam. Waaye lu ci mën a xew rek mooy nañu xam ne xeetu julli yooyu yëpp rek julli yu wér la, julli yu baax la. Wallahu. Laaj bi ci topp, Sëriñ Mouhamad Mbaw dafa gis ay téere yu ñuy askane Sëriñ Tuuba radiallahu anhu, muy ñaan yu làmboo ay aaya alquran. Moom lay laaj ndax wér na ne ci sëriñ bi la jógee wala déet. Tudd na ci asmaau tahlil. Asmaau tahlil du lu jógee ci sëriñ bi. Asmaau tahlil nag li ci nekk mooy aaya alquran yi nga xam ne laa ilaha illallahu da caa ñëw, moom la dajale. Naka noonu saar yooyu ñu tënk ci baatu sa yada fawoomu muy juróom-ñaari saar, loola it du lu jógee ci sëriñ bi. Lenn na ci jaaykati téere yi ak ñi koy móol ñooy def yu mel noonu, buñ bëggee mu jar wala njuumte Yàlla xam askane ko koo xam ne mën naa am fi la ko fekk. Beneen bi mooy xisnul abraar. Waaw, xisnul abraaril hudaat am makaidil fujjaaril buxaat, moom amul benn sikk ne ci Sëriñ Tuubaa la jógee, muy ñaan gu rëy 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 gu dajale xeetu musluwaay ak lépp luy aar jaamu Yàlla bi ci ay aaya alquran, ci ay ñaan yu bàyyeekoo ci yonent bi wala mu bàyyeekoo ci ay nit ñu baax, ay turu Yàlla yu mag, di ñaan gu rëy rëy daal goo xam ne jullit bi, rawat na taalibe bi, rawat na bu nekkee ci jamonoy xat-xat ak i jafe-jafe ak ñu koy song ak di ko jéem a xeex ci mbirum biir, di ko jëfandikoo, ñaan la gu ama am doole gu mata fonk, mooy xisnul abraar. Tur wi rek mooy kaaraange, tata la joo xam ne day aar nit ñu baax ñu jub ñi, di leen aar ci pexey kàccoor yu bew yi. Loolu moom amul benn sikk ne ci sëriñ la bàyyi ko, wallahu alam. Laaj bi Sëriñ Mouhamad Dia nee na li ñuy wax ab jël am ko daanu mbëkk miir bi wala poto bi, ndax loolu day toj njàpp. Boo demee ci téere bu tudd Tazawudu Shubbaan, ba muy lim yii toj njàpp ba yegg ci xëm, ki xëm tàggoog sagoom, kooku njàppam toj na. Dajaa teg ne qultu wa du shatxi lahu istisnaawu.
Du chatxi nag mooy ku daanub jël, koo xam ne daa nekkoon ci ak tudd Yàlla ci làmmiñam wala da koy teewlu ci noppam, loola fees ab xolam ba mu daanub jël comme niñ koy tuddee, wala ci alxuraan la nekkoon di jàng di teewlu, loola fees ab xolam yóbbee ko jël, wala lépp loo xam ne ci buntu boobu la rek, kooku loola du yàq am njàppam. Li feeg yëgul ne moom def na luy toj njàpp, jël boobu rek tojul am njàppam. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, ndax ki am doom, doom ji di nàmp ba toll ci fer, yow way juróom wu góor mën nga koo feralal sa bopp? Tont li mooy waaw. Ak lan mooy feral ak naka lañ koy defee? Feral mooy xale bi doon nàmp bàyyi nàmp, saa bu bàyyee nàmp rek fer na. Kon feral ko mooy arrêté am nàmpam. Moo tax nag loolu daa war a ànd ak xarañ. Xale bii nàmp ba jege waxtu feram, la jaadu mooy wàññi ay waxtooy nàmpam, la muy nàmp di wàññeeku tadrijiyan, ndànk par ndànk, nga xam ne bés bu koy bàyyi sax du ko yëg, du métti ci moom. Loolu mooy xikma, moo gën li ñenn ñuy def, bàyyi xale bi muy nàmp nu mu ko bëggee guddeeg bëccëg, ba xëy bés rek ñu ne dañ koy feral tey, mu yóbbee ko ay jooy yu metti, yóbbee ko jeex ak yaram wuy wàññeeku, wala sax ay feebar léeg-léeg. Loolu dëgg-dëgg mën naa ñàkk. Lu mel noonu nag moo tax ñu bari ci mag ñi bu ñu daan feral xale dañuy bind ay tegtal, ay ñaan, ay aaya ci alquran wala yeneen ñaan, xale bi jëfandikoo ko ngir mucc ci jooy yu bari wala yeneen yooyu di gaar kii fer. Loolu rek lañ jublu. Loolu nag ay ñaan la, kenn ku nekk fa ko Yàlla di wuyoo ak lam xam ci ay ñaan lu mën a jariñ ci buntu booba, ca loolu la koy jëfandikoo. Waaye amul lenn lu lislaam teg ne kuy feral xale nii ngay def wala lii nga ko war a bindal wala yu niroog yooyu. Feral gi daal mooy na bàyyi nàmp rek, def ko ci xarañ nag. Xale bi daan nàmp nangami yoon ci bés bi, wàññi ko, bu demee ay fan nga wàññiwaat, di wàññi ba bés buy bàyyi nàmp daal dana doon lu yomb, du métti ci moom. Loola mooy xikma, wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Mbay Njaay nee na takk ay verre yu ñuul, ay noir fumé ci biir nit ñi, lan mooy àtteeb ci lislaam? Ndax kii takk weer yu ñuul yi dana xool fu ne di gis fu ne te